أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله أفضل صلواته على أشرف مخلوقاته سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماته ومداد كلماته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne matale, di leen jottali tamit nuyoo kilifa ak jataay bi di Sëriñ Ousmane ak i cantam ci seenu doxin, seen pastéef ak seenu yittewoo lu baax. Ngeen di ci xalaat waxtu wu nekk, di ko xeeñtu, di ko rëbb, ba xam na ne lépp lu ngeen jortu ci lu baax yéen a nga ca, bàyyi yéen nga dox jëm ca. Bés bi bokk na ci liy firndeel loolu. Bés bi nag, ni ma ko daan waxee rek, bokk na ci bés yi ëpp solo ci bés yi, ngir day bésub ñaan bu matale ñeel mbooleem jullit bu fi bàyyi ko. Te ñoom tamit amul dara lu leen gënal ñaan yooyu, ndax bokk na ci lañuy dunde fa ñu nekk. Foofee ñu nekk nag, tëraay ba yàgg na lool, ca sunu maam Aadama alayhi salaam ba tey, ku jiitu ji woon yaa nga tëdd ba tey, te kenn xamut kañ lay jeex. Yàlla rekk a xam kañ la yowmal qiyaam di taxaw. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ndax xam ngeen dunduk jaam bi ñaata xeeti dund la? Am na ñu ne ñett, am na ñu ne ñeent. Dunduk àdduna, dunduk barzaq, dunduk alaxira. Ñi ne ñeent dañoo xaaj dunduk alaxira ñaar, muy bésu yowmal qiyam ak dund ga jaam bi di defe aljana wala sawara, muy guy sax ba faw, gu amul yemukaay. Dund yooyu yépp nag, dunduk àdduna moo ci gën a gàtt lool lool lool. Néewaane fii ci àdduna nga gis ku dund 100 at wala sax 90 at, te ñi ko Yàlla defal li ñuy néew néew, néew na ca ñuy bànnee xooti ci dunduk àdduna gi, ndax tële seenu gis neexatut, aw ñam safatut ci ñoom dara, jóg jafe leen wala sax mënatuñu ko, ragal dee rekk leen fi bàyyi ak ñàkk a xam lu ñuy fekki, waaye ne kon ñu ñaan a dee, ndax dund gi safatu leen dara. Kon dunduk àdduna gàtt na lool, rawatina diggante fi ngay mane ak fi ngay tëlee. Bokk yi, dunduk barzaq yàgg na lool, muy diggante fi jaam bi deeyee ak bés pénc ba. Ñu koy wax ba tey dunduk bàmmeel. Koo mas a dégg ñu ne dem na, ma nga fa tëdd ba tey. Xoolal say maam, sa maami maam, sa maamaati maam, wala sax nga gën a jàll, kañ lañ demoon? 50 at, 100 at, 200 at, 1000 at. Loolu lépp ñu tëdd ko ci diggante ñaari kuusi bàmmeel, te yowmal xiyaam rekk lañ cay génne. Kañ la? Yàlla rekk a xam. Kon dundu barzaq boo ko méngaleek gog àdduna, kenn mënta natt gën a yàgg gi. Bokk yi, dunduk alaxira nag mooy dund gi dul jeex ba faw. Yowmal xiyaam di bés pénc ba, di bésub àtte ba, moom rekk mi ngi tolloog 50,000 at. Sunu Borom moo ko wax: taaruju almalaikatu warruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, fasbir sabran jamilan, innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba, yawma takunu alsamaau kalmuhli wa takunu aljibaalu kalihni wala yasalu xamimun xamima. Mbokk mi, kon sa dund gi Gàtt na lool boo ko méngalee ak li nga war a dund barzaq ak àllaaxira. Ndax xam nga ne li muy gàtt gàtt ci nga war a liggéey la ngay dunde ca barzaq ak àllaaxira? Dund guy jeex nga war cee liggéey looy dunde ca dund ga dul jeex. Kon farlu lool war na la. Waroo neenal senn saa ngir bés bu wey rekk wàññeeku na ci sa dund te dootu delsi. Senn saa rekk su wey te defoo ca lu la Yàlla di faye aw yiw, sànk nga ko ci neen. Te moo ne de mënoon nga caa amee dundub at yu bari ca barzaq. Bokk yi, nanu gën a farlu ci sunu dund gi, bañ koo sànk ci ay caaxaan ak lu am benn njariñ. Lu yàgg-yàgg daañu fi jóge fekk ñii ñuy ñaanal tey ji, te ku ci dem dootoo delsi mukk. Te bu fekkee fagguwoo woon yiw wu bari woo fa dunde, di nga ko réccu. Ndax fii di àdduna di tool bi nga ko waroon a fàggoo, noppi nga ci. Alxasan al Basri dafa taxaw ci wetu benn bàmmeel, bàmmeelu ku ñuy door a suul, geestu xool ku taxaw ci wetam ne ko: "Kii tëdd fii tey, loo yaakaar ne moom lay def bu delsi woon àdduna?" Kooko ne ko: "Dëkke jéggulu boroomam ak julli ak lépp lu baax ngir fàggu yiw wu doy wum ëndaale fi mu tëdd." Alxasan al Basri ne ko: "Loolu de faat na ko, waaye yow de faatu la." Ñu dégg ci ne ñun ñi demagut te faataguñu, war na noo takkaat sunu laxasaay bu baax, gën a góor-góorlu ci jaamu Yàlla bu baax. Sunu dund gi néew na lool. Liñ ciy jëfandikoo ciy waxtu jagleel ko jaamu Yàlla gën koo néewati. Génne ci ba nga juddoo ba ba ngay am 10 at. Génne ci 7 ba 8 waxtu yi nelaw bés bu set. Génne ci 20 miniti ndékki, 30 miniti añ, 30 miniti reer, 3 ba 4 waxtu yu waxtaan bés bu set, ak yeneen ak yeneen. Kon li ci jaamu Yàlla am tuut na lool. Moo ne moom rekk a tax Yàlla binduñu de. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Nit ñi dañuy dëkke doñ doñi ngir alali àdduna, fàtte Yàlla, fàtte li leen war seen diggante ak moom, fàtte dee. Alxasan al Basri rahimahullah ba tey dañ koo laaj ne ko: "Ni nga dëddoo àdduna nii, luy sa sekkare? Maanaam noo def ba man ko?" Mu ne: "Dama xam ne li Yàlla bind ne mooy sama wërsëg, kenn mënuma koo xañ, faaw ma jot ci. Ma dalal sama xel ci loolu. Ma xam tamit ne li ma Yàlla sant man mii rekk la war, te kenn duma ko defal, ma dal di jóg def ko sama liggéey. Ma xam tamit ne sunu Borom subhanahu wa taala saa su ne mi ngi may xool, ma dal di am kersa ci mu gis ma ci lu mu may tere. Ma xam tamit ne dee mi ngi may xaar, faw mu jël ma, ma dal di jóg nag waxtu wu ne di waajal sama dajeek sama Borom jalla jalaaluhu." Kon li njëkk ci waxi Alxasan Albasri jooji mooy nu xam ne kon Yàlla noppi na ci wërsëg yi. Lu sa moroomum jaam foor foor, mënulaa xañ sab cër. Lu yéene sa moroomum jaam rëy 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 ci yow tamit, mënoo jot lu ëpp li la Yàlla bindal. Kon àdduna ak alali àdduna jëruñu xiiroo ko ŋaayoo, jëruñu lor sa moroomum jaam, jëruñu yàq sa deru moroom. Mbokk yi, àdduna saxut ci nenn ngir kenn. Waxtu wu nekk day wëlbatiku te kenn mënu ci dara. Tey jii da ngay woomle lool, bari alal lool, ëllëg nga ñàkk ba ñépp yërëm la baa nga dee ba ko fi. Tey jii da ngay am kàttan lool, ëllëg nga néew doole lool. Tey jii nga wér lool, ëllëg nga tawat ba doo jóg. Tey jii nga nekk ci tedd nga ak teraanga ju yaatu, nga yëg sa bopp di rëy rëylu, ëllëg nga nekk ci toroxte xeebu lool. Tey jii nga nekk ci daraja yu kawe, ngay toog nit ñi wër la, boo leen jubee ñépp jóg di la bége, loo wax mu neex leen, loo def mu saf leen, ngay def di dindi, lu waaye di def di la bàyyi xel. Ëllëg nga ñàkk yooyu yépp, sa toogu li Yàlla jox ko keneen, dootoo jaralati kenn lenn, mën naa am sax doo gisati ku lay nuyu. Kon toroxlul ngir Yàlla, wàcce sa bopp ngir Yàlla, koo gis jàpp ne moo la gën, wormaal nit ñi te Yàlla tax, yërëm leen te Yàlla tax, di leen dimbale te Yàlla tax. Xamal ne da nga wéet ci sag dee, da nga wéet ci sag dekki, di nga wéet ci sam xisaab ëllëg, di nga wéet ci sa bàmmeel. Bu nit ñépp maase woon di topp Yàlla, yow ngay mooy Yàlla, seen topp Yàlla googee du la jariñ dara, sa yoon nekku ca. Bu nit ñépp maase woon di mooy Yàlla, yow ngay topp Yàlla, seen mooy Yàlla googee du la wàññi dara, sa yoon nekku ca.
Sa bakkaar, sa bakkaar la. Kenn du àtte kenn ci jëfi jàmbur. Te nga xam ne ëllëg di àllaxira, sawar wu dut fayati, jëmm ju dut seeyati ak bakkan bu dut deeyati ñoo fa am. Kon wanal gannaaw àdduna te dalal sa xel ci sa wërsëg. Ñaareel ba ci waxi Alxasan Albasri jooju mooy jaam bu ne dafa war a xam ne Yàlla da koo sàkk ci nammeelam ak kàttanam, ne ko li nga war a lekk ak li nga war a naan ak li ngay am ci alal, maa la ko war lul, lépp maa la koy jox. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi risquha. Te Yàlla lu mu wax def ko. Waaye nag dama laa bind ngir nga jaamu ma rek. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Kon li tax ñu sàkk la, yow jaam bi, loola moo la war, moo gàllu ci saw loos, ci la la Yàlla di àttee ëllëg, ci la sag texe wala sag texe di aju. Kon li nga xam ne yow dong yaa ko mën a defal sa bopp, te boo ko deful ñu duma la, nekk ca te sa xel dal ci li la sa Borom subhanahu wa taala warlul, ndax dina ko def. Ñetteel ba ci waxi Alxasan Albasri jooju mooy nu xam ne Yàlla dara ump ko, lu nu mën a nekk xam na ko, lu nu mën a def gis na ko, lu nu mën a wax dégg na ko. Sunu biir ak sunu biti dara nëbbuwu ci moom. Rabbana innaka taalamu ma nuxfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min cheyin fi l ard wala fi sama. Looloo waral nu war a am kersa ci def lenn lu mu gërëmut mu di ñu xool. Ñeenteel ba ci waxi Alxasan Albasri jooju mooy waxtu wu ne war nañuy xalaat dee, ndax xalaat gi dinañu soññi bu baax ci topp Yàlla. Ñu xam ne faw mu ñëw, kullu nafsin daiqatul mawt, te foo mën a daw jëm ngir di ko maytu, di nga dajeeg moom. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduuna ila aalimi alxaybi walshahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Te mën naa doon ci bés bu nekk, mën naa doon ci waxtu wu nekk, ndax laa taatikum illa baxtatan. Looloo waral waruñoo jóg ci faggu ab yóbbal tey sax ci lu baax, ndax buy ñëw fekkuñu ca. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jaam bi dafa am ñett yu koy dal bés bu set te du ci waaroo, du ci jàjjoo. Bu njëkk bi mooy bés bu set dundam gi dina wàññeeku ab bés te du ko yitteel, du ci xalaat sax, du ko bàyyi xel. Te alalam bu ci dara jógee rek mu def ko problème, def ko yitteem, di ko xalaat loo. Te alal ji mënees na ko remplacer, te dund gi lu ci jóg dootu delsi. Ñaareel ba mooy bés bu set jaam bi mi ngi lekk ci xéewali Yàlla yi. Bu fekkee da koo lew, teewul def na ko ko laaj ëllëg. Bu fekkee dafa xaram, def na ko ci mbugal ëllëg. Waaye taxul muy xalaat ci yooyu dara, te xamul fu am xisaabam di mujj ëllëg. Ñetteel ba mooy bés bu set jaam bi mi ngi gën a jege àllaaxira, di gën a sori àdduna, waaye taxu ko yittewoo mbiri àllaaxiraam ni mu yittewoo mbiri àddunaam. Taxul tamit mu xam fan mooy ak mujjam ëllëg, aljana wala sawara, wal iyaadu billah. Mbokki jullit yi, nanu njëkkanteeg sunu dikk ci tuubal Yàlla te sax ci jaamu Yàlla bu baax, tey profitoo ci senn saa suñu dund su ne ci def ci lu baax lu nu man, bañ cee xeeb dara, bañ cee naw dara. Lépp lu neexut Yàlla, nu di ko daw suñ kemt lay kattan. Bu nu juumee ba tàbbi ca, nu tuub ko fa saasa, tey sàmmonteeg xàq yi dox sunu diggante. Lu xàq tuuti tuuti, bu ñu ko xeeb, nanu ko jéem a matale. Ñàkk a matale xàq yi mën naa tàbbal jaam bi sawara ëllëg, wal iyaadu billah. Kon mbokk yi, nanuy moytoo lor sunu moroom ci alalam, ci njabootam, ci jëmmam. Bu ñu yàqal nit ay bokkam, bu ñu yàqub deram. Bëgg lu neex nit wala bëgg jox sa bopp maanaa, bu mu tax ngay wax ci sa moroom ab sofaan, rawatina nag loo xam ne ay sos rekk la. Te yow miy def loolu, xamal ne yaa ngi dugal sa bopp ci paxum sawara moo xam ne ki ngay waxal loolu rek moo la ca mën a génne. Am na mbir yu bari yu ñuy miin a gis ak a tàmm def ci sunu jamono ji, ba mu mujj nit ñi woyofal ko lool, ba jàpp ne dara du leen ca fekk, muy lu mel ne jëw, rambaaj, wor, fecci kóllëre, ñàkk sàmm sa kàddu, loo wax génn ca, loo digee doo ko def. Ñuy ay jikko yu bon nag, te bokk na ci bakkaar yi gën a rëy fa sunu Borom subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw loolu, sëriñ bi nee na mi ngi nuy soññi te di ko feddali bu baax ci ñu gën a taxawu sunu diine jii di lislaam, ndax danoo war bu nu toog rekk di seetaan naan Yàllaa koy sàmmal boppam, waaye nañu jóg yëngu ci, def ci sunu xel, sunu xam-xam, sunu wërsëg ak sunu doole.
Rawatina kilifay diine yi. Kilifay diine yi nag, li nuy séenu ci ñoom waxtu wu ne mooy ñuy taxawu jullit yi ci seen diine ak seen adduna. Kon nañuy soññ jullit yi ci jaamu Yàlla, di leen ko xamal, di leen ci woo, te lépp lu leen koy yombalal ñu xëcc loola, lu leen koy jafeelal wala di leen ca gàllankoor ñu xeexal leen loola ba mu sori leen. Jamono jii nag, kilifa yi ak képp ku yoru njaboot war na noo takkaat sunu laxasaay, gën a dëgëral pas-pas yi, yokkaat sunu yitte bu baax ci sàmm diine lislaam ci lépp lu koy gàkkal wala lu koy néewal doole. Ndax kenn umpalewul ne noonu lislaam bi mi ngi gën di yokk taxawaayam ci xeex lislaam. Mag ñi wéy nañ daanaka, kon xale yi ñooy yaakaar yi ëllëg, te fiñ leen di waajale mooy daara yi. Moo tax ñoom noon yi li ñu mën ci xeex daara yi ñi ngi koy def. Bu ñu sañoon dootu fi am, di yàq image yu daara yi, di yàq deri sëriñi daara yi, di décourager waajur yi ngir ñu bañ a yóbbu seeni njaboot ci daara yi. Te bu ngeen seetloo, ñuy wuyoo jullit rekk ñoo fi nekkal noonu lislaam boobu di ko defal liggéey bu ñaaw boobu. Li tax nag doomi jullit yooyu nangoo représenté noonu lislaam bi di ko defal ak bëggam, dara warulu ko lu dul ak réer, ñàkk a jàng seen diine ba xam kan mooy Yàlla, lim leen sant ak lim leen tere. Loolu nag ñun waruñoo seetaan muy dal sunu njaboot. Njaboot gi ñooy avenir u réew mi, di avenir u diine ji. Buñ leen tabaxut ci xam Yàlla, di ko bàyyi xel, xam alxuraan, xam seen diine, di ko jëfe, ëllëg luñ mën a yor ci réew mi, wuruj ak wor rek lañ koy la ñuy nekke waa réew mi. Kon baneen xam-xam buñ mën a sàkku te jiitaluñ ca xam ndigali Yàlla yi ak i tereem, duñ ca doxee nu Yàlla gërëm. Ndax duñu ca bàyyi xel Yàlla, duñu ca bàyyi xel dee, duñu ca bàyyi xel seenum xisaab ëllëg. Lu leen seen xel may rek la ñuy def, fu leen seen bakkan womat jëme ñu topp ko. Waajur yi nañu xam ne bu ñu xamalu seenu njaboot alquraanu karim ak seen diine, dinañ ko layoog ñoom ëllëg yowmal qiyam. Boo yéenee sa doom jàmm ak noflaay ëllëg, faaw nga jàngal leen alquranul karim ak seen diine ba ñu xam ko. Bul ne dama ko yërëm, daara dafa metti. Wallahi, boo bañee mu jooy tey ba tax defoo ca la la war, di ngeen ànd jooy ëllëg. Boo bañee mu sonn tey ba tax sonnoo ci li la war ci moom, di ngeen ànd dund coono bu dul jeex ëllëg. Kon nañu jàngal njaboot gi alquraanu karim ak seen diine bu baax, yar leen yarub lislaam, xamal leen ne lépp lu génn lislaam amul njariñ. Kon bokki jullit yi, nanu góorgóorlu ci baril daara yi lool, taxawu leen te taxawu sëriñ daara yi. Kilifay diine yi nag la gën a war, ñoom la ñu jiital ci sunu diine, ñoom la ñu wéeru, ci ñoom la ñu wéeru, ñoom la ñuy déglu ci sunu mbiri diine ak sunu mbiri àdduna. Kon dañoo war a àndandoo, bennoo, aar diine ji te taxawu jullit yi ci li leen di jariñ tey ak ëllëg, te di leen xeexal lépp lu leen di gàllankoor ci li leen war seen digganteeg seen borom ak lépp lu leen di xañ jàmm ci seen dunduk àdduna gi. Réew mi am nañu ndimbalal, koo fi gis am na ci kum mbootu. Moo tax bu kilifa yi booloo doon wenn say ni leen ko Yàlla digale, di diisoo, di demlante, ñi leen topp roy leen ca, li ñu bëgg ci réew mi rek kay am. Waaye ñuy bàyyi xel ne loolu am na ñoo xam ne gënalu leen. Bu ñu sañoon diine du am baat ci réew mi. Waaye bokk yi, bu ñu leen may seenu bëgg, nanu gën a boole suñu bopp, bëggante, soppante, wóolante, yéenente jàmm, àndandoo bokk bëgg li Yàlla bëgg te di ko défendre, àndandoo bokk bañ li Yàlla bañ te di ko xeex, te ñu wéeru ci Yàlla te doyloo ko, ndax mooy boroom lépp te du jeexal, man lu ne te sañ lu ne. Bokki jullit yi, gannaaw loolu, segam addunaa ngi tàggoo te dee day bette, war na noo gaawtu fàggu yóbbal bu doy. Moo tax ñu di leen soññi bu baax ci ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna alxadim radiyallahu taala anhu wax na ci Masalikul Jinaan ne: amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani luay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaai alfardi faltantabihi. Mu ne moom Cheikhuna alxadim, gannaaw boo defee farata yi lu mel ne julli juróom ak woor weeru Ramadan, laneen loo mën a def di ca fàggu aw yiw, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ca gën a gaaw. Wax na ba tey: qad nassa cheikhuna sanusi sharif radiya anhu dahra rabbuna latif Bi annaha tugni an il murabbi li jadbihi alfata li qurbi alxibbi. Nee na moom Cheikhuna alxadim, Cheikhuna al imam Assanusi radiallahu anhuma, nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doy na cheikhul murabbi, ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wommat ki koy def, jegeel ko boroomam. Loolu di luy dëggal waxi al Cheikh Abdourahman ibnul Mustafa al Aydaruus ci téeréem bi tudd Miraatu Shumuus fi manaqibi ali al Aydaruus. Nee na mujjug jamono ñuy wommate di àggale ci Yàlla daañu néew a gis lool, wala sax deesatu leen gis. Mu ne bu boobaa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy àggalee ci Yàlla. Te nee na mbooleem jëf ju baax ju ab jaam mën a def, day am lu ca suñ borom di nangu ak lu mu ca dul nangu, wala sax mu bañ caa nangu dara ndax ay ragg-ragg, ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, noo ko mën a defe ak foo ko mën a defe, Yàlla nangu ko. A Cheikh Shihabuddin al Qalyubi al Shafii wax na ci muqaddamatu salawaatihi ne buñ dee tënk njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam daal, dañ naan la mooy jaamu Yàlla gi gën a yomb te gën a jege Yàlla. Mu ne ki koy def, kum mën a doon ak nu mu ko mën a defee, Yàlla dina ko ko nangul, moo xam muy sellal wala muy ngistal. Te ganeen jaamu Yàlla gum mën a doon, lu toll ni fepp suuf ci ngistal bu ca tàbbee, deesu ko nangu. A Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax na ci at tabaqaat ne a Cheikh Abul Mawahib Ash-Shadali nee na damaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko li Yàlla wax ne ku julli ci yow benn yoon, moom Yàlla subhanahu wa taala dina julli ci kooka 10 yoon, ndax loolu kiy julli ci yow di ko teewlu di ko sellal moom la ko Yàlla defal wala? Sallallahu alayhi wa sallam ne ma déedéet, loolu kiy julli ci man te teewluwu ko, bàyyiwu ci xel, sellalu ko, moom la ko Yàlla di defal. Dollil ko ca nag, may ko lu toll ne limu montagne yi ci ay malaayika ñu di ko ñaanal ak a jéggulul boromam. Mu ne ma nag ki nga xam ne day julli ci man di ko teewlu di ko sellal, kooku la ko ci Yàlla di bindal ci biyool kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla subhanahu wa taala. A Cheikh Abul Abbas at Tijani wax na ci Jawahirul Maani ne amul wenn yoon wu gën a màgg ci jaam bi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wu ko ëpp njariñ, wu ko gën a yaakaaru ci ñoddil ko ngërëmal Yàlla, moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, bindal la 10 yiw, yëkkati la 10 daraja, faral la 10 ñaawteef ci benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek. Alxaafis as-Saxaawi wax na ne gaa yu baax yu njëkk yi ak yu mujj yi, seen càkkutéef bi gën a rëy mooy Yàlla julli ci ñoom benn yoon rek. Ndax nee na ki am xel dëgg, bu ñu ko laajoon ne ko mbooleem jëf yu baaxi mbindeef yépp ñu defal la ko ci sab téere ak benn julli bu Yàlla di julli ci yow, lu la gënal? Kon mu tànn julli gi Yàlla di julli ci moom. Te benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam boo ko defee, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon mbokk mi, xalaatal ci boo saxalee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ci def lu bari, nu yiw yi war a toll. Kon te salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day leeral sa xol, dalay yar, dalay setal, di raxas say bakkar, di yokk sa wërsëg, di la defal ak jàppandal ci say mbir, di la aar, di la musal ci pakki adduna yi ak lor yi, di la defal yërmande Yàlla waxtu wu nekk, di jariñ say waajur boo ko dee def, di jariñ sax sa doom yow mi koy def. Day tax nit ñi sopp la. Ku la bañ ku ne, yow miy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na na nga xam ne kooku am naafeq la. Bokk yi, dooley salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane ko xajut cib jataay. Def nañu ci ay waxtaan yu baree baree bari, te du dañ mukk di ci def ay waxtaan insha Allah, ngir dara da koo ëpp njariñ ci jaam ñi, rawatina ci jamono jii ñu toll, ci seen tey ak seen ëllëg, kon rawatina jigéen ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.